Vainqueur numéro 1 des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi.
Salaamaaleykum chers internautes Univers Info TV. Chaque jour day nekk mbégte ak contentement ndax ànd bi nga xam ni moom ngeen di ànd ak ñun, muy nekk chaque jour plaisir. Tey nag dañuy def li nga xam ni topp actualité bi comme ni ñu koy defee saa su ne. Ko ku wax actualité nag, instant bi da ngay wax li nga xam ni moo di làmb. Moo tax ñu daal di seet si ñi nga xam ne ñooy magu làmb, ñi nga xam ni ay œuvre lañ ci làmb, te bu ñu waxee rek yow en personne nga mën a xam réellement li nga xam ne moom la làmb di dund. Sans plus tarder, dama koy bàyyi mu daal di nuyoo, ndax nekkatul koo xam dañ koy présenté ci caméra yi, mais su ngeen ko gisee rek di ngeen xam ni kan la. Asalaamaaleykum, ki nga xam mooy Père Khadim.
Jërëjëf Fatou, maa ngi lay fay nuyoo, yow ak sa caméraman bi nga àndal fii ci dibiteri Abdoulaye Nar Samb ci rue 1 angle 22 ak angle Blaise Diagne. Di leen dalal ci jàmm, di sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci ab yonentam alayhi salaatu wasalaam, di sant sunu ñaari waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di nuyu Sénégalais yépp ak Sénégalaises yi, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaan Yàlla sunu Boroom guddal seen fant, may leen wér, di ñaanal taalibe yi ak sëriñ daara yi. Waaye di nuyu nag ki nga xam ni moom la Yàlla teg ci bopp Sénégal, muy président Macky Sall, père de la nation, gardien de la constitution. Di ko ñaanal Yàlla sunu Boroom, li mu bëgg ci réew mi moo ko xam moog Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sunu Boroom defal. Ñoo ngi koy ndokkeel, di ko féliciter, di ànd ak moom toujours, di feddali suñu kóllëre, di ko ndokkeel ci tournée bii nga xam ni mi ngi koy def ci fi nga xam ni mooy Kédougou, jëm si Kaolack ak Kaffrine ak Fatick nga xam ni fi la feeñe. Te fenn fu mu ci dem dana fa fekk jëfam joo xam ni ji fii ak 100 at histoire dina ko bind, moom ak gouvernement am ak ki nga xam ni moom la tànn tegal nu ko ci sunu kanam, muy le premier ministre Amadou Ba, muy candidat wu Benno Bokk Yaakaar élection présidentielle 2024. Nuy ñaan Yàlla sunu Borom, li mu defalan ci président Sall, Yàlla na ko defal ci Amadou ci barke yonent bi.
Te Khadim, ñu daal lay gëj a gis ci li nga xam ne moo di làmb. On dirait que sax da nga focaliser wu ci li nga xam ne moo di politique bi.
Waaw, xam nga man naka jekk dama mës a def politique bi ma juddoo ba léegi. Yàlla dogal bi nga xamante ni ànd nañu ak ci PDS ak Idrissa ba Idrissa génn PDS, dama ànd ak moom. Yàlla dogal ñu ànd ma ak moom ba 2012. Yàlla dogal ñu ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Bi ñu jógee ci élection, Yàlla may ko président Sall, jox ko ñaari ministre muy Pape Diouf ak Omar Gueye, jox ko ay député ak ay directeur général ak ay conseil économique et social et tout ça. Yàlla dogal nag ci at moomu, ci 2012, ci fin bi, Yàlla dogal nag ci laa ber sama daaray bopp, créé benn mouvement bu ñuy wax Lëngoo. Yàlla dimbale ma, comme àndoon na ak Idrissa wër Sénégal lu mat 12 at. Yàlla dogal te it politique maa ngi ko jàngee ci Cheikh Anta Diop, waaye nag Idrissa mooy sama sëriñ ci politique, mooy sama maître. Moo tax ma di ko rendre hommage toujours, di ko féliciter. Loolu taxan bi may implanté Lëngoo ci 45 départements yi ak 14 régions yi, daf ma yomboon trop. Looloo tax nag ma vocalisé wu ci politique. Yàlla dimbali ma, ma ànd ak président Macky Sall ci élection yi ay mu jaar yépp, sama commune dañuy gagné. Ba Yàlla dogal élection maire yi ñu génn nag, ma ber sama liste bopp def candidat, ba Yàlla dogal ma gagné commune Dendey Guy gi. Yàlla dimbale ma itam, ma dégg ndigalu sama xarit, sama kilifa, muy président, mu xamal ma ni ma maire bii nga doon xëccool, maire parti socialiste la, kon Benno Bokk Yaakaar la bokk. Te man Macky Sall bëgg naa lépp luy xajamal Benn Bokk Yaakaar du jóg ci man, te yow sama xarit nga. Ma ne ko su fekkee danga ma ni bàyyil politique, dootum politique ci àddina. Loolu moo tax Yàlla dimbali ñu ànd ak président Sall nag ba fii ñu toog, fii ma toog di wax ak yow. Vendredi incha Allah laa war a joxe sama ay parrainage. Nga xam ni maa ngi xaar sama responsable yi ñu jógee Richard Toll, Jóge département Tivaouane, ñu jóge Diourbel, ñu jóge Thiès, ñu jóge Casamance, ñu jóge Rosso, ñëpp ñu ngi ñëw incha Allah pour ñu àndandoo incha Allah pour jébbal ko le ministre d'État Cheikh Kanté bi nga xam ni moom mooy suñu bunt ci kanamu président Sall bu ànd ak dogal Yàlla ak kanamu le premier ministre Amadou Ba. Mais terewul nag maa ngi woon ci média yi. Soo xoolee bi ñu may révoqué RTS ci élection, su ma juumulee c'est élection 2007 bi ñu may dàq RTS, mooy dañu ni mënuloo di def politique di ànd ak Idrissa Seck nekk RTS. Ma boobu nag ma bàyyi RTS dem ànd ak Idrissa, mooy li ma gënaloon. Yàlla defal ma ko ba Yàlla may ñu ndam, ñu jóge ci élection yi, Idrissa jël deuxième, ñu ñëwaat élection 2012, Yàlla def ko. Mais Yàlla terewul président Macky Sall 2000 élection 2017 yi ci la ma delloo RTS, ba RTS laa retraité. Mais terewul nag xam-xam bi ma am, muy télévision, di rajo, di presse en ligne, képp koo xam ni sénégalais nga wala ngay sénégalais, soo ñëwee laaj ma ci xam-xam bi ma am, ndax man historien laa. Man suma vocation mooy histoire u Sénégal 1549 à notre jour. Mais culture nag, làmb daf ci bokk, te làmb ma xam ko, ndax man bëre naa, arbitré naa, créé naa ay promoteur, créé naa ay mbër ba fii ma taxaw di wax ak yow. Parce que làmb mooy sport bi nga xam ni moo ma gën a lépp ci àddina. Musuma seetaan benn sport ci àddina bu dul làmb ba fii ma toog di wax ak yow.
Kon ni nga waxee daal, xam nga ci bu baax a baax a baax. Tey jii boo doon ñu wax ni nga xam ne moom la Tapha Tine ak ki nga xam ne Eumeu Sène bëree dimanche passé, xam nga ñu koy décortiquer?
Waaw, Eumeu Sène def na lii daan mbër, waaye Yàlla sunu borom mooy joxe ndam. Bis boobu Tapha Tine la Yàlla jox ndam, ndax fi Eumeu Sène àgg Tapha Tine, mbër musu faa àgg Tapha. Te Eumeu Sène ku mu àggan foofu ku dul Tapha nga dégg mu ñël. Waaye nag Tapha Yàlla dimbali na ko, indi na entraînement ci làmb ji tabaarkàlla, indi na doole, ànd ak ay bokkam, ànd ak Bawol gépp. Ndax bés boobu bu fekkan ni da ngaa boole 50 litre, bu ñu jàppee ci Tapha Tine duñ ko yëkkati ci tànk bi, duñ ko mënuñu koo yëkkati. Waaw, mais Eumeu Sène nag, dégg naa sax ñuy wax ay référence ci làmb ji, mais suñ ma doon laaj loo référence ci làmb, Eumeu Sène lay tànn. Eumeu Sène ñi maasee leen kenn mënatu cee daan ginaar ba tey mu daananteeg ay moroomam, daan roi des arènes yi, wàññi ko tey ba àgg fi mu àgg ak Tapha Tine. Te Tapha Tine kat gaa yu bari dañ ko fiy wóoy ndax ñimewuñu ko. Te Eumeu Sène fii ak 50 ans histoire dana bind taarixam ci làmb. Maa dóor Tapha Tine coup mu rëpp def trois appuis ba dem ardo. Loolu Tapha Tine doo nga ko mus a am ci Eumeu Sène. Mais nag Tapha dafay jàmbaar. Tapha am na fit, Tapha Tine am na jom, Tapha Tine am na ngor, Tapha Tine muñ na ba pare. Entraînement pur et dur la Tapha Tine indi, loolu tax mu échappé ci làmb yi. Deuxièmement mooy Tapha bi mu dugg see rek am na poussière bu dugg ci ay bëtam boo xam ni daanaka loxo bi nga gis muy tàll Eumeu Sène pour mu gis Eumeu Sène, Eumeu Sène day laal loxo bi, Tapha door a xam ni mi ngi ci biir bëre bi. Waaw.
Tey ki nga xam ni moo di Eumeu Sène, ndax bi mu daanoo bett na la?
Non, daa am Tapha Tine daan Eumeu Sène mënuma bett quand même. Eumeu Sène daan Tapha Tine moo may bett. Parce que ñi Eumeu Sène doon bëreel duñu Tapha Tine. Duñu Tapha Tine ci bëre, duñu Tapha Tine ci fit, duñu Tapha Tine ci doole, duñu Tapha Tine ci am courage, parce que courage moo tax Tapha Tine jeexalul ci làmb ji. Mais li Eumeu Sène bëre na ba dégg roi des arènes, fi mu yóbbu Tapha Tine musu faa yóbbu mbër ci àddina. Su ma juumulee, Eumeu Sène mësta yóbbu mbër ardo. Ardo bi mu yóbbu Tapha Tine, yóbbu ko ardo, arbitre soufflé, ñu léewtoo, arbitre arrêté waat combat bi parce que Tapha ngi naaj, ñu delloowaat Tapha ci ardo, mu ñëw Tapha daan ko. Kooku mënuma bett. Non, Tapha bu Eumeu Sène daanoon Tapha Tine ma am mbett, mais su Eumeu Sène daanee Tapha Tine du ma am mbett, parce que boo xoolee taay yi du benn, at yi du benn, doole yi du benn, taxawaay yi du benn. Waaw.
Mais tey bi mu ko enchaîné ak xeex bi, est-ce que waroon na ko songu?
Non, mais Tapha, parce que Eumeu Yóbbu na Tapha Tine ardo, mais Tapha daf ko dóor ñaari uppercut yoo xam ni uppercut yooyu su ko dalee bu songul mën na am problème, parce que demul ardo, mais Tapha touché na ko ci xeex bu mujj bi. Waaw, boo relantee combat bi nga xool ko, ña tam encaissé na ñaari uppercut, te uppercut yi Tapha Tine soo ko encaissé, surtout ngeen taxaw, sa xam-xam mën naa wàññiku. Mais teewul Eumeu Sène am na mérite. Eumeu Sène am na mérite trop. Waaw.
Ñu ni Eumeu Sène ak ki nga xam ni moo di Sa Thiès, lamb boole na leen, lan moo ci sa xalaat?
Eumeu Sène léegi su fekkee ni maa nekk ci encadrement am, Eumeu amatut ku muy bañ. Xam nga Eumeu lu muy wut léegi? Mën na am xaalis ba pare am ndam, mën naa daan xale yi ba am pare am ci xaalis. Eumeu amatut dara ci àddina loo xam ne lii mi ngi koy wutati ci làmb. Dégg na roi des arènes, dégg na champion d'Afrique, dégg na lu ne ci làmb ba pare. Super lourd yi fi nekk yépp, Eumeu Sène këpp na leen. Waaw, combat mag Sa Thiès combat la bu wóor a wóor a wóor a wóor a wóor a wóor, man maa la ko wax. Waaw.
Tey ki nga xam ne tamit moo di Tapha Tine, fan la ko làmb jëmee?
Ah non, Tapha Tine làmbam ubbiku na. Xam nga Tapha presque bu dul Bawol sir contre tous la. Tapha day bëreeg Waalo, di bëreeg Pikine, di bëree ak ñëpp rek. Donc fi mu ne yoonu làmbam mooy ñii nga xam ni ñooy bëree lay xaar ku daan mu jël la. Waaw.
Ñu daal di jëm ci nga xam ne moo di combat Lac de Guiers ak Siteu. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, Lac de Guiers ak Siteu combat calcul la, ndax Siteu day wure ci bëre, te Lac de Guiers 2 bari lu muy juum ci bëre, ndax ñaareel Lac de Guiers 2 du song mu rëcc, du jàpp mu rëcc. Mais est-ce que Siteu dina ko may mu jàpp ko ba mën a utiliser xam-xamam? Loolu mooy problème bi. Combat la boo xam ni du nekk combat bu gaaw. Non, non, du ko nekk combat bu gaaw. Waaw.
Ñoom ñaar, kan moo ci ëpp avantage ci làmb ji?
Avantage comme par exemple?
Maanaam ñoom ñaar, kan la ci, comme par exemple kan moo ci war a ñëw rek bëre li nga xam ne pour mu gaaw ci côté am, pour bañ di ko yeexal, ndax am na ku ci yeexal bi arrangé wul, am na tamit ku ci gaaw bi arrangé wul.
Non, yeex bi ñoom ñëpp yeex arrangé na leen, gaaw arrangé na leen, mais Siteu moo war a ñëw li mu wax mu def ko, parce que Siteu mooy xale. Moo war a ñëw samp jaaga. Li nga xam ne lii moom la mbër yi daa def di ko may Lac de Guiers 2, Siteu nangu ko ci moom, bañ ko may, taxaw yéeg ci kawam, xeex ak moom, daw jàppanteeg moom ñu bëri. Su daanee Lac de Guiers 2 am woy woo xam ni ba àddinay tukki dootu raaf. Su ko Lac de Guiers 2 daanee, dañuy wax rek c'est normal, parce que moo ko mag te moo ko war a ëpp doole, moo ko gën a miir ci bëre. Waaw.
Tey jii nag boo ko analyser, jàpp nga ni ci xeex lay jeexee wala ci bëre?
Non, ñooñu duñ jeex xeex, ñooñu duñu xeex, dañuy bëre léew too, kii jaar nii, kii jaar nii. Combat bi niil sax mën na ci ama.
Da nga jàpp ni war na nul?
Non, mën na niil. Ma niil dafa bokk ci làmb, il faut que maa fii ngeen di ko boole ci làmb. Làmb dafa am niil, am njëlli jaxaay, am bandoone, am dem ardo, ardo ni mënatoo bëre. Bandoone mooy nga bëre ba ne yow mi doon bëre nga ni man mënatumaa bëre, maanaam daw la, daw bu civilisé la, nga taxaw ni mënatumaa bëre. Kooku mooy bandoone. Ñu jox sa nawle, sa adversaire verdict. Ardo mooy nga gaañu, ñu xool ko ni kii mënatu bëre parce que ñaw nañu ko, bu amee quatre sutures wala cinq dootul bëre. Loolu dama ko ne ci làmb. Seddoo jël aussi moo tax ñu indi waar.
Lan mooy seddoo jël?
Seddoo jël mooy ñaar ñu bootante, kenn ku ne dóor sa loxo, seeni dënn tegandoo ci suuf. Loolu seddoo jël la, waaw.
Tey jii boo xoolee ci seen jàkkaarloo yi ñuy def, Siteu dafa ñeme lu trop trop Lac de Guiers.
Siteu amul, Siteu musul bëre ak benn mbër ragal ko ci àddina. Lac de Guiers nag, na Siteu xam ni ba mu dalee bëre ba fii may wax ak musta daje am adversaire bu mel ni Lac de Guiers. Lac de Guiers tabaarkàlla, sama xaali xii na ni mu yaroo ni la mën a bëree te du juum ci bëre, te jàpp ko jafeñ na, juumloo ko jafe na, parce que bu xasee jublu ci lenn loolu mu jublu dootu ko bàyyi ba ba muy jeex bu àndeek dogal Yàlla. Man maa la ko wax.
Siteu moo gën a féete xale. Tey jii bu amoon victoire bi, fan la ko làmb mën a jëme?
Siteu bu daanee Lac de Guiers, roi des arènes nag, amul benn mbër bu nekk Sénégal bu mën a tee bañ Siteu. Siteu kay wax mooy tànn léegi ñu muy bëreel bu daanee Lac de Guiers. Waaw.
Ci côté tamit ki nga xam ne moo di Lac de Guiers, moom it fan la ko affaire bi war a mën a jëm?
Lac de Guiers bu daanee Siteu, dafa bari adversaire yu mën a dajeel. Mën na daje ak Gris Bordeaux ngi fi, muy écurie Fass. Mën na daje ak Modou Lo, daje wan nañu. Mën na daje ak xele yi aussi, ku mel ni Serigne Ndiaye ngi fi, ku mel ni Franc mi ngi fi, ku mel ni Reug Reug a ngi fi. Ñooñu kenn mënu leen fa bàyyi, waaw.
Kon tey jii jàpp nga ne ñoom ñaar, ku ci daan rek, ci ban côté la ëppee avantage, ci côté Siteu wala ci côté Lac de Guiers?
Ñoom ñaar ñëpp, ku ci daan am nga ci avantage. Siteu nag mooy ki nga xam ne, parce que mooy xele, moo bari ay adversaire, parce que soo xoolee Siteu mën naa bëri séréer si, Siteu mën naa bëri écurie Waalo, Siteu mën naa bëri Pikine, Siteu mën naa bëri Caaroy, Siteu mën naa bëri ñëpp. Moo ci ëpp adversaire. Ku bëreeg Lac de Guiers nag, doon xale, daan Lac de Guiers, da ngay daal di dégg daal yi. Waaw, da ngay dégg daal yi.
En tant que reporter làmb, nga yàgg ci torop, est-ce que tey reporter ñi nga xam ne ñooy toog di seetaan làmb ji, ñoom est-ce que am nañu droit di joxe li nga xam ne moo di verdict? Parce que des fois nga dégg koo xam ne dafay toog, ñu bëre, ñu war a xool li nga xam ne moo di VAR, ñu jékki-jékki ñoom en personne joxe li nga xam ne moo di verdict. Est-ce que loolu war na?
Non, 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 loolu jaadu. Reporter day wax ñu xaar arbitre, parce que soo xoolee am na ay reporter yu bari ci télévision yi ak site yi, bi Eumeu Sène dóoree Tapha Tine, ñoom ñëpp dañ ne Eumeu dóor na Tapha Tine mu daanu. Kaawo ak jël bokkut. Loolu erreur bu rëy, parce que soo ko xasee wax, ñi faral ki nga ne dóor nañ ko mu daanu, te ñu nekk ci rajo, nekkuñu télé, mën nañ sax am cardiaque. Moo tax reporter yi am léegi ci télévision yi, sur télévision yi, am na ñoo xam ne dañu far. Reporter buy dem kër mbër di fa añee, di fa reere, mbër mi di la may xaalis, di la may ay yére, ngay ànd ak moom di wuti ay client, di ànd ak moom di dem di def publicité clandestin, ànd ak mbër mi dem ci ay jaaykati garab, ànd ak mbër mi dem ci ay tailleur. Man nekk naa reporter, may premier reporter rajo privé ci Sénégal. Musuma dem kër mbër, mbër musul dugg suma kër ci àddina. Ça fait 46 ans lutte, ku dul Manga 2 mosoo dugg sama kër ci mbërëm làmb. Man duma dem kër mbër, mbër dugg suma kër. Mais reporter yi ci télévision yi dañuy toog di góorgóorloo kër mbër mi laa añee wala mbër mi sama kër laa añee, te loolu c'est dangereux. Koo xam da ngay dem di at di interview ji bii mbër, di interview ji bii mbër, da nga war a neutre. Bu sit amee bu leerul lool, nga ne nañu xaar arbitre, ndax xaar arbitre su jibee def nga li lay woon sant. As Mansour Mbaye da wax on attend arbitre, As Moustapha Ndiaye da koy wax, Masib Sène da ko doon wax, Philippe Jogoy da ko doon wax, As Makhtar Diallo da ko doon wax, Pathé Dieye Fall da ko doon wax. Yaa ngi dégg, ñooñu ñëpp dañ ko doon wax, parce que man ci ñooñu laa formé woo. Man Tafa Ndiaye ma formé ak As Ablaye Naar ak As Mansour Mbaye. Mais bi ñu dóoree Tapha Tine, ay bu yeboo nga toppaat télévision yi xool, dañ ne Eumeu Sène dóor na Tapha Tine mu daanu. Boo ko waxee ñi seetaanul te nekk Fongolimbi, ñi nekk Tamba, ñi nekk Réfane, ñi nekk réewu Maawo, ñi nekk Ndereb, ñi nekk Lambaay te yor rajo, mën nañ sax am crise te fekk yaa ko indi.
Mais est-ce que loolu formation la bu nit war a defaat, wala dañoo war a seetiwaat mag ñi comme genre yow?
Non, mais xam nga reporter yi, ay ñu ci bari, 70 % yi ay animateurs yi colère dara la ñu, mais xamuñu dara ci làmb. Am na reporter yoo xam ne yii ñii ay jaaykati dibi lañu, ñenn ñi mécanicien, ñenn ñi dañu leen da dañoo raté seenam njàng, xamuñu dara. Mais boo xoolee léegi, ku jóg nekk reporter, ku jóg nekk analyste de lutte, même gis naa ci ay lutteurs yoo xam ne mosuñoo daan kenn ci àddina, ay mbëri làmb yoo xam ne mosuñu daan nit ci àddina, musuñu bëre grand combat, musuñu bëre deuxième combat, sonal nit ñi wit, xamuñu sax ci li ñuy wax dara. Il faut ñu dem defi formation, parce que làmb daf leen a raw fi mu ni. Bu set amee bu leerul lool, neel xaar arbitre. Mais bu ñu dóoree mbër mu dóor benn loxo, nga ne dóor nañ ko mu daanu, man nga ne dóor nañ ko mu kaawu. Di xool bu baax. Mais reporter yi far dëgg-dëgg, da ngay xam ne dañ far. Nit dina far tenc ko ci xolam, parce que rajo bi moomuloo ko, télévision bi moomuloo ko, Télévision bi àddinaa ko moom, sénégalais yi ko moom ak sénégalais yi. Loo ciy wax da nga ko war a xool mu leer. Waaw.
Tey Père Khadim, boo doon defaraat ci làmb, lan ngay defaraat?
Su ma doon defaraat ci làmb, li ma ciy defaraat bari na. Li may jëkk a def mooy dinaa ko régulariser ba xam ñan ñoo war a wax ci làmb d'abord benn. Ñaar mooy mbër yi, il faut ñu defal leen formation, mbëri làmb yi, ba ñu respecter normes yi. Promoteur bi lem leb banque 200 millions wala 300 millions, tayle këyitu këram, am sponsor bu ko jox xaalisam, war a liggéey ak moom, ngeen joxante rendez-vous ni heure sàngam lañ war a def signature contrat bi. Heure boobu jot, mbër mi tëdd këram di nelaw wala sax du ñëw. Bu ñu waxee mu ne dafa demoon wuti ay xaru wala nangam. Loolu teguwul fenn ci àddina. Ñaareel bi mooy fans club yi, mbër yi war nañu bu ñuy def open press, mbër miy bëre jël micro bi wax ak ay fans club, wax ak ay président écurie, ñu def ay CRD waxtaan. Fans club bu nekk koñ ba mu dëkk, kay président ba daje ak ñoom ne leen bu ñu nu daanee nañu ñibbisi, bu nu daanee nañu ñibbisi. Mais naka nga gisee nga daan dajji sees, toj oto jàmbur, këf saagu jàmbur, këf portable jàmbur, nga daanu këf saagu jàmbur, këf portable jàmbur, léegi kon fooy mucce? Comme yow boo amee ndam yàq, boo ñàkkee ndam yàq. Loolu mbër yi am nañ ci part responsabilité. CNG nag mooy premier acteur bi nga xam ni moo war a jël ay responsabilité am. Mbër mu jox say fans club ay tiset, jox leen ay billets, jox leen say affiche, ñu indil la koñ ba ñu nekk, soo daanoo ñu yàq, ñu suspendre mbër mi, suspendre équipe bi 5 ans wala 10 ans. Bu ñu ko defee, mbër yi il faut ñu régler. Loolu moo normal. Waaw, parce que mbër yi waxuñu ak fans club yi, mbër yi waxuñu ak supporters yi, te loolu CNG am na ci responsabilité bu rëy rëy, parce que CNG moom mooy personne morale làmb ji. Mais nag rafet naa njortu man ni sunu doom ji ñu def ministre sport muy Lat Diop, maa ngi koy féliciter solennellement ci drapeau bi nga xam ni bërki démb Baye Ndiaye daf ko tuddee ak Abdou Aziz Ndiaye. Maa ngi leen di féliciter ci cër bu rëy bii nga xam ni ñoom ñooy wax nooy première sortie le ministre sport Lat Diop. Alburax moo ko tëgg, muy Baye Ndiaye ànd ko ak ay famille am, ànd ko promoteur yi. Ma di ci féliciter Dieye Sène suma doom, di féliciter Assane Ndiaye, comment dirais-je, Fallou Ndiaye solennellement ci taxawaay bu rafet bi ñu taxaw, di ñaanal Baye Ndiaye, Alburax Events, yàlla na yàlla suñu borom def muy structure boo xam ne lu mu tëgg mu àgg, parce que wax dëgg yàlla lambi bërki démb ji rëy na, riche na, lamb ji àgg na ci jàmm, mbër yépp ay jël am na, te jël yi am jël yu leer la, amul benn jël bu leerul. Tabarkàlla, ñu ngi félicité Baye Ndiaye, di félicité Alburax, mais di félicité nag Lat Diop solennellement, di félicité nag sunu doom bi nga xam ni tey mooy sa Tapha Tine di yaakaari Bawol, te man ma dëkk Bawol, di félicité Eumeu Sène, ndax Eumeu Sène ak Tapha Tine dañuy mbër yu am mérite, mbër yu musul yàq làmb. Xam nga Eumeu Sène daanoo na mais démérité wul. Maa ngi koy encouragé, di ko ñaanal bu amaatee combat yàlla na ko ci yàlla may ndam. Mais na xam ni léegi li ko dese mooy na jaar fii magam jaaran. Tapha Gueye bi mu yeggee fi mu yeggan dafa may xele yi sens. Yékini bi mu yeggee fi mu yeggan dafa may xele yi sens. Tyson bi mu yeggee fi mu yeggan dafa may xele yi sens. Ñi jiitu woon noonu muy Ahmed Ali Manga 2, yaa ngi dégg, Amoura Sarr, ñoo ñëpp dañ may seen jarbaat yi ak seen rakk yi sens, parce que day am tur woo xam ne yàlla jox na la ko, bu la xele daanee da ko day ubbiku, parce que day am mbër moo xam ni soo ko daanee moo lay taal. Kon nañ may man na may xele yi sens. Ëmma maa ngi koy ñaanal yàlla, di ko féliciter. Maa ko jëkk a tegal 10 000 francs ci àddina contre Mbaye Diouf. Eumeu Sène buntu kër Youssou Dieng keroog moo daan Mbaye Diouf, daf ko Mbaye Diouf daf ko boot, ëmma yokk boot ba ca kaw, indi taay, indi taay sama ke la def ca kaw. Loolu nag bu dee ci olof mooy dañ ko boot mu botti ko mbottim kaw mboot. Kere nit ñëpp dañoo yuuxoondoo bi jëli bi amee la mbappat mi tas. Moom Eumeu Sène bii Donc di féliciter CNG bi bu baax, di féliciter Bira Sène ak équipe am, ñu ngi liggéey liggéey bu rafet, parce que gis naa ni làmb ji as am na assainir nañu ko. Gis naa ni dindi nañu sees ci kaw ba kenn amatul loo yàq. Gis naa ni ñoom dañuy ñëw toog ba làmb ji jeex, képp kuñ tudde làmb dañ lay accueillir, ànd ak yow. Loolu moo rafet, loolu moo normal. Maa ngi leen di ñaanal, di ñaanal mbëri làmb yépp nag, Yàlla may leen ñu nekk ay milliardaires. Yàlla dogal itam promoteur, Yàlla jox leen xaalis. Di ñaan rek sama doom yi nga xam ne ay supporters lañu ak i amateur, nañ xam ne làmb bu ñu koy wax amateur a tax. Di féliciter le président Doudou Diagne Diecko, di ko ñaanal Yàlla, di ndokkeel aussi Abdou Aziz Ndiaye, ndax Abdou Aziz Ndiaye dafa def lu rëy ci làmbi Modou Lo ak Ama Baldé, ndax làmb ji am na 5 at ak benn weer mënta am. Promoteur bi am na fi ndog, ñaari mbër yi ku ne am na fi ndog ba làmb ji taxaw. Yàlla na nga xam Abdou Aziz xam ni lig magama te lig def na ci làmb lu benn promoteur musul def ci àddina. Man maa jëli ci digg xeexu Casamance, maa jële Abba Jamakun, tudde ko bés ne ko la drapeau la paix ci biir Sénégal, indi ko stade Demba Diop, mu toog lig ne ko laa ko jëkk a def ci àddina. Kon lig ñu ngi koy ñaanal moom itam, Yàlla taxawu ko ak promoteur yépp nag, di leen féliciter, di leen ndokkeel, di féliciter seen univers bi, Univers Info, di wax rek ni site yi nañu moytu jëkkante xibaar. Ñun bi ñu nekkee en activité ci rajo ak télé, présence physique la ñuy def, mais bëgg a sukkandiku ci internet bi, man nga jox xibaar yu nekkul dëgg. Et puis damay dégg ñu naa journaliste kaso du place am, journaliste bu far mbaa journaliste bu corrompu, kaso sa place la. C'est clair et net. Journaliste bi nga xam ne kaso du place am mooy bi jub di wax ngir Yàlla, ndax journaliste dafa war a prêter serment di équilibré, ndax koo xam ni métier Seydina Jibril nga yor di livrer ay message, message boo livré mu tasaaroo àddina bépp dégg ko, looy wax dafa war nekk dëgg. Journaliste bi kaso du place am mooy journaliste bi farul, mooy journaliste bi ñu dul may oto, mooy journaliste bi ñu may ay terrain muy jaay, mooy journaliste bi ñu nga xam ni day journaliste boo xam ni amuloo maison, amuloo, amoo rajo, amoo télé, dëkk ci kër gu jar 1 milliard. Journaliste boobu jub na? Journaliste bu war oto 100 millions honnête na? Journaliste bu xam ni bii yaa ngi xeex ak état, yaa ngi xeex ak opposition, yaa ngi xeex ak borom alal yi, yaa ngi xeex ak industrie yi pour ñu corrompre la, di leen attaquer, di bind ci ñoom naka sul noonu pour ñu may la xaalis, ñooñu kaso la ñu war a dee. Ku jubul ku ne kaso sa kër.
Mais sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Allô Sénégal tamit, bi ñu juumee ci diggante bi nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang, taxaw nañ ñi dañoo juum. Kon ku juum tamit war nga koo baal.
Mais bien sûr, man journal bi ñuy wax.
Allô Sénégal.
Non, waxuma Allô Sénégal. Journal boobu sama rakk yaa xam mbay moo ko jiite woon, populaire la defe naa. Mais dañ bind ci man, ma porté leen plainte. Comme yaa xam sama rakk la, mu ñëw ñu bindaat démentir. Balu ma àq, ma baal leen. Mais li garaaw mooy nga juum wala ñu corrompre la, nga yàq deru nit ki ba pare bëgg a taxaw dëggal sa bopp. Kooku boo ko defee dañ la war a yóbbu kaso, tëj la. Parce que ku am jabar, ami doom, am ndey, am baay. Mais man léeg-léeg ma dégg ñu tudd président ci anam boo xam ni, léeg-léeg ma dégg ñu tudd benn ministre ci anam boo xam ni, léeg-léeg ma tudd ñu tudd benn homme politique. Dafa sunu kilifa yi diine yi rek li journaliste yi caricature ci ñoom. Damay toog ba mu yàgg ma ne rëccu naa ci àddina lu ma doon waxee ci télé mbaam wax ci rajo. Mais nañu def attention, parce que réew mi su 2023 jeexee, bépp journaliste boo xam ne yaa ngi bind mbaa ngay wax, looy wax na nga ko xam, parce que am na bukki boo xam ne mi ngi ñëw te su ñëwee dana leen màtt. Kaso amul ku jubul, ku kaso jomb amul. Kaso ki jub te gore doy loole mu yor la kaso yu. Mais su damay toog seetaan kuy revue de presse, ma xam ñaata lañ ko jox. Bu ñu àggee ci da ngay bind, da ngay bëgg a yàq deru Xaadim Sàmb. Man journal yi li ñuy bind ci man ci at mi jàll nii ak li ñu wax ci man, liñ ma génneel, li ñu wax ci man, mais lépp te lépp dara du ci dëgg. Mais duma leen tontu parce que awma jot di tontu koo xam ni kii Dañ koy corrompre, muy lekk loo xam ne riba la. Dem ci kër politicien, mu jox la xaalis pour nga yàq deru Khadim Samb, wala nga dem ci këru opposition, parce que man ànduma ak opposition, man pouvoir laa àndal. C'est clair et net, na bu tuuma. Moi, je suis makiste, mais nungul naa ku ne fa nga far nga far fa. Mais damay gis nit bind ci man wala mu génne réseaux sociaux ci man loo xam ni xam naa ñaata lañ ko jox, parce que man damay toog ci kër yi, damay toog kër benn kër kilifa bu mag, journaliste ñëw guddi ñu jox ko xaalis. Journaliste bu amul maison, presse en ligne nga yor képp, wala nga yor leneen di war oto bu jar 100 millions, oto buy jar 100 millions, oto même bu ko ministre waree, oto fonction la war a doon. Mais dina jeex léegi, du yàgg, man maa la ko wax.
Incha Allah.
Dana jeex, parce que boo xoolee ni ñuy def nit, bind ci nit mu am jabar, ami doom, am ndeyam baay, nga yàq deram, te nit ñëpp duñ ko bëgg, ñëpp duñ ko bañ. Heure bu ñu yàqee sa der rek, dina am ñu la miimal, am ñu ne yaa ko def. Loolu moo tax mu garaaw. Moo tax diffamation, journaliste bu ko def war ngaa dem kaso boo mën a doon ci àddina. Maa ko wax, parce que ñun bind nañ fi, ñu téye ñu Sud FM, tëj ko, jàpp ñu, yóbbu ñu central plusieurs fois. Journaliste ak politicien bu mu bañ kaso, bu mu bañ dee, mais bëgg a tëdd sa kër, nekk ci ginnaaw clavier, dugg ci net bi, génne photo nit, génne photo ndeyam, génne photo baayam. Xanaa xamoo ni sama mag Boubacar Diop, yàlla na ko Yàlla dolli wér, moomoon promotion. Kooku yàlla na Yàlla gudd. Kooku mooy journaliste bi nga xam ni journaliste dañ war a dem këram Tëngéej di rang, mu di leen jox ay cours, moom ak ñoom Maam Lees Dia. Ñooñu ñoo jamonoonte woon, bokkoon époque, nekkan ay nit yoo xam ni ay journaliste, ay référence lañu woon, yoo xam ni dañu nekkan ay jàmbaar, nekk ay gor. Ñooñu liggéey nañu ba retraité wala ñu liggéey ba bàyyi journaliste, seen kër gu jar di 15 millions amuñu ko. Mais yomal xiyaam la leen Yàllay dencal, ndax yàq deru Xaadim Samb ndax xaalis te baaluma la ko. Ñaari affaire mën na am addina bi, Yàlla dana la ko fi fay, la ci des mu denc ko bëgg a ñëw àllaaxira. Moo tax nañ def très attention ci yàq deri nit.
Donc Merci beaucoup.
Waaw.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Dañ koy bàyyi rek mu daal di.
Waaw, mais nañu ñaanal njëkk tamit.
Waaw.
Ndax boobu ba tey fépp foo xamante ne def nañ fa dem émission yu demee nii, ñi nga xamante ne ay porteurs de voix, ñi nga xam ay kilifa lañu.
Bien Dañuy
Waaw, tàllal nañ leen suñu micro comme nii, ñoom it ñu ñaanal nekk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu naataango yooyu, ginnaaw bi ñu nangee li nga xamante ni erreur la tax ñu def ko. Waaw, yow it nga ñaanal ñooy ci loolu.
Waaw, xam nga tooñ lu mu rëy rëy nag tuuba ko mag. Tooñ moom lu mu rëy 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 rëy, tuuba ko mag. Kon sunu doom yooyu noo ngi ñaan Yàlla, man di sukk ci suuf di toroxlu Maam Mbay Ñang sama dooma, ndax baayam maa ngi fàttaliku émission bi ma def ak moom, maa ngi ko defee ca jàkka yi ba nekk aéroport Léopold Sédar Senghor. Dañ def émission bi suba juumule ñu arrêté ko la lendemain wala sur lendemain, man ak Latif Coulibaly. Kon Maam Mbay Ñang lii muy def da koo donn. Waaye Maam Mbay, man sa najaay, sa soppe, sa xarit, donte gëj na noo gisee, noo ngi lay ñaan sunu doom yooyu juum te bind nañu wax ne ñoo juum, noo ngi ñaan nga jéggal leen, nga retiré sa plainte. Bu fekkee ni jéggaluñu nag, man duma la ñaan, waaye comme jéggalu nañ nag Mbaam Mbay, na nga leen jéggal te Yàlla sunu boroom rekk tax, ndax tooñ lu mu rëy rëy tuuba ko mag. Kon man day seen bàyyi laa, man d'accorduma ci kenn ku yàqu deru gor. Man juróom-ñaari weer yi amul lu ma déggul ci Sénégal. Dama dem ba sama doom yi nekk Canada, ñu dajale, ñu dem, ñu ngi Montréal ak Québec, ñenn ñaa ngi Moncton, ñu dajaloo ne ma dañu bëgg a xam ñaata la la bàyyi Macky Sall di fay, ñu di la ko fay te nga génn ci lii. Ma ne leen fayuma solde. Ñu ne ma yow doo député, Doo ministre, doo préfet, doo conseiller, doo gouverneur, doo dara. Ba pare journal yëpp bu ñu xëyee nekk ci yow. Ma ne leen journaliste lenn ci samay bokk ñoo leen di fay ñu di ma ŋàññi, parce que sama maam dafa amoon fas tuddee ko loo rawee waaye mu di la ko dabeeg baat. Loo rawee waaye mu di la ko dabeeg baat. Ma ne leen ku bari gerte bari buuse, te giléem gi jiitu la giléem yi màtt. Xam nga nit soo ko rawee ci jëf, raw ko ci juddu, raw ko ci ngor, raw ko ci sàmmal sa bopp sa jabar, sàmmal sa bopp say doom. Ndax xam na ñoo xam ni seen der yàqu na tey, jaratuñ dara. Bu seen doom yi génnee ñu di leen wokkaate, bu seen jabar génnee ñu naa kii di jëkkëram a defan tuuxi duuna. Man nag Yàlla suturaal na ma ci kàttanam, sàmmal naa Yàlla sama bopp, sàmmal ko samam réew, sàmmal ko samay jabar, sàmmal ko samay doom, sàmmal sama askan sama bopp, ba Yàlla suñu borom dimbalee gu ma ba juum. Loolu ma am nag, léeg-léeg ma gis lu génn ci journal, ma xam ni un communicateur bu mel ni sama mbokki communicateur dem fee ñu defal ko ko. Am na ci koo xam ni benn nit boo xam ni carrément daf ma ne nag ma baal ndax diw man moo ma joxoon information sàngam. Kon ñooñu bu ñu ñaanee ñooy ñan sax? Allo Sénégal. Mame Mbaye Niang, man sa nijaay laa, sa xarit laa, sa soppe laa, ku la sopp laa, ku la bëgg. Maa ngi lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, comme tuub nañu, nañu tuubaat nag, jéggalu fa ñu taxawan wax, ñu tax wax ne nun ñii noo juum, noo ngi jéggalu Mame Mbaye Niang. Su ko defee mu baal leen, ndax Mame Mbaye Niang xam naa ko. Mame Mbaye Niang ku laabir la, ku sàmm la, ku noppi la. Donc ñu ngi ñaan mu jéggal leen. Te it nag li ma waxoon rek, yor micro yi ku mu jey ak caméra yi ak pilim bi ak studio yi, parce que moo leen di sànq. Amul kenn ku Yàlla bind ci àddina ngay citoyen nekk ci sa dëkk di tooñ mbaa ngay yàqal jàmbur mbaa ngay sàcc te waroo dem kaso, amul. Pourquoi journaliste warul dem kaso? Ñi leen dàqoon a jàng gën leen a nekk ay journaliste, amul ku ci demul kaso. À 60, 63, 64, 66, 60, Alassane Ndiaye Alou bokkut nag Senghor parti. Arrêté nañu ko. Bi nga xamante ni Guinée ak Sénégal ñu ngi dem Seydi Lamine, ñu ngi football 63, dañu yebal góor gi Baye, góor gi Mbaye Diagne Degay ak sama baay Beskaay Diop ak sama papa Alioune Diagne Mbor ak góor gi Bilal Fall, ñu ñëw fii rue 5 angle 6 angle Blaise Diagne, ñaan Alassane Ndiaye Alou, parce que booba jaayiste la woon moom, pour mu dem reporter ji match bi. Mais Alassane Ndiaye Alou, lu ko lu bàyyiwul Alassane Ndiaye Alou, bawul Mame Less Dia, bawul Latif Coulibaly, bawul Babacar Touré, bawul Boubacar Diop promotion, ndaanaan yooyu nga xam ne ñooy dallinkoor yu mag yi, lu leen bàyyiwul mën na leen a bàyyi. Yéen yor sa réseaux sociaux, lu la neex wax ci, yor téléphone, téléphone nga yor, romb nit mu toog, xamoo ki mu toogal, jabaram wala doomam, nga filmer ko ne maa ngi romb diw. Man damay toog pâtisserie Médina, pâtisserie Médina 35 ans laa toog, banque bi ci buntu bi, bañ naa ko ba dugguma ci ruq, ci buntu bi laay toog. Boo duggee pâtisserie, banque bi nekk première table boobu, fa laay toog depuis 35 ans. Damay toog ak sama doom, wala ma toog ak sama soxna, wala ma toog ak sama xarit bu jigéen, wala ma toog ak sama collègue, wala ma toog ku ma xam, mbokk ñuy toog di waxtaan. Nit dikk rek daal di téye sa téléphone, laa ko ne la filmé ne Khadim Samba ngi naan café pâtisserie Médina. Journaliste bu xam lan mooy journaliste, xam lan mooy xibaar. Loolu Khadim Samba ngi naan café pâtisserie Médina ànd ak jigéen, ban njariñ la amal askan wi? Doo dem wax ci yoonu yàqu yi, doo dem wax ci fu ñuy jaayee gerte gi, doo dem wax ci ndox mu manqué, doo dem wax ci école yu yàqu, doo dem wax ci njàng mi, doo dem xool càmm gi fu ay nag dee nga xool nag yooyu lan moo leen rey, doo dem xool hôpital bu amuli garab, doo dem xool poste de santé bu daanu, doo dem xool police bu nekk ca Fongolimbi te amuñu ay matériel, doo dem xool préfecture bu war a daanu, doo xool mbéy mi, doo xool loolu. Loolu moo amal askan bi njariñ. Mais ay diwa ngi naan café, diwa ngi ànd ak femme fee, loolu amalul askan bi njariñ. Journaliste yi, bu ngeen bëggee am crédibilité, mucc ci kaso bi, da ngeen di liggéey présence physique.
Te bàyyi réseaux sociaux yi, bàyyi net bi, di dem wuti matière pour am ay argument.
Merci beaucoup.
Merci.
Donc Tonton Khadim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci disponibilité bi nga xam ne may nga ñu ko ñun waa Univers Info TV. Comme ni ma koy waxee saa su ne, coaché leen ci li nga xam ne moo di Univers Info TV, ñu leen di toppal li nga xam ne moo di actualité, waaye di ànd ak yéen lépp luy xew-xewu réew mi, ndax loolu moo nu ñor. Donc ñu ngi leen di jox dig daje ak beneen numéro, incha Allah. Merci beaucoup.